Abonné leen gaaw ci chaîne bii di Thiène Vision officielle ngir benn vidéo ba ngeen raw. Ngir loolu am, da ngay bës fii ñu bind abonné. Boo noppee nga teg ci cloche bi. Thiène Vision officielle, chaîne dina
Lay doon. Waaye ña nga xamante ni nag kontaan nañu mooy Association des serviteurs du patrimoine de Cheikhul Khadim. La ko daal di waral nag mooy ci gàmmu gi, ci màggal gi sax, daam ñoo xamante ni nag dañ doon daanaka puukaréew di raas dem di wane ay or ak ay mbir yu nu mel. Mu jàpp ne nag loolee jubul, jekkul te jaaduwul, te kii di Serigne Touba daanaka sàkku woon benn yoon ci bésam boobee nga xamante ni moom la woote woon ngir ñu santale ko Yàlla di ci def ay puukare. La muy sàkku nag ci taalibe yi rek moo di ñu def seen kéemtulaay kàttan ba daal di defaraat seen toogaay. Su ko defee yu ni mel yi nga xamante ni jàpp nañu ne mën naa rek indi ay gàkk-gàkk ci yoonu murit mu bañati am. Ñu teewlu ay kàddu Sëriñ Maam Cheikh Mbacke Awa Ba ci buumu jokkoo bi.
Touba te Sëñ Touba woote luñ màggal ko, màggal wax na ni ñu koy màggalee. Bu fekkee ne dem nañ ba gis ci ay dérives yi nga xam ne moom nga tudd léegi, te ñu baree ba dañ ko envoyé ci ay puukarewu, ci ay takkaay, ay puukarewu, ci ay way, ci fecc, mboolem lu xeet lu mel noonu rek dañ koy def ci màggal gi ak lu mu mënti doon rek. Ñun premièrement, ñun ñi nga xam ne dañuy sàmm patrimoine soufi, mooy noonu li nga xam Sëñ Tuubaa moo fi bàyyi ak mag ñu baax ñi, fu ñu ko mën a defee Tuubaa, fu ñu ko mën a defee rek, loolu ñu koy condamné. Di wax ne ñëpp ne li nga xam ne moom la ñu wane ci réseaux sociaux yi te am ay groupe benn benn di ko def, mel ne dañoo màggal si, waaye màggal si ndax dañoo nekk di puukarewu, di wane àdduna. Loolu maanaam Yàlla ko njëkk condamné, yonent sans condamné, Sëñ Tuubaa condamné ko. Sëñ Tuubaa wootewul ak fo, wootewul ak puukarewu. Sëñ Tuubaa daa woote nañ ko sant Yàlla subhaanahu wa taala, nañ na nam woote nañ ko sant Yàlla, mu waxal na ko boppam. Bis bii bu dellusee, képp xam sama mbég sa mbég na ma sant Yàlla. Sant Yàlla ga nag, Sëñ Tuubaa ne nañ def ay bernde, rey ganaar ba ca giléem, def ko te Yàlla subhaanahu wa taala tax. Ku ca mën a dolli jàng alxuraan karim nga def ko, ku mën a sikkar nga def, ku mën a jàng xasida nga def ko. Waaye am maa nag di puukarewu, di wane or takkaay, góor ñi jigéen jaxasoo, ñu raflewu, loolu koo def ku ne tooñ nga Sëriñ Tuubaa. Waaye dafa ko sa bopp lañ ko def, ndax nit Yàlla yi li ñu liggéey kenn mënu ko yàq. Bañ fi jógee ba léegi ñu baree bari jaar nañ fi di saboté, nekk ci biir tarixa yi di saboté, def naka sudd noonu, ba ñi nga xam ne ay nooni tarixa yi lañ bëgg a sukkandiku ci loolu naan xool leen léegi lii, ñooñu def ñu kenn seen bopp dañ ko def. Kon en tant que ci turu AIS ak ci turu tamit Association des serviteurs de patrimoine Cheikh Ahmadou Bamba nga xam man maa ko jiite, ñi ngi condamné loolu ak fu ñu ko mën a defee. Fecc mi ak pom yi ak puukare lépp rek dara dëppoo ci ak li Sëñ Tuubaa.
Abonné leen gaaw ci chaîne bii di Thiène Vision officielle ngir benn vidéo ba ngeen raw. Ngir loolu am, da ngay bës fii ñu bind abonné. Boo noppee nga teg ci cloche bi. Thiène Vision officielle, chaîne diine ak jamono.